Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koy seet ba ca biir, coronavirus bi umpalewul ak malakal mawti, ndax li muy faat bari na ci réew mi. Ubbi L'Observateur, 49 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci mbas mi fan yi ñu génn. Keroog samedi rek, L'Observateur nee nañu xamle nañu 13 bakkan yu corona bi jël. Soleil national nañu du ci samedi ji rek, waaye ci samedi ji ak ci gaaw bi, maanaam week-end bi, li ñu am ci réew mi ci ay cas coronavirus am ko ci ay cas de décès mosu fee am. 500 cas coronavirus ak 73 yu ànd ak 20 décès yu manqué benn. Week-end record la ko journal bi tuddee. Vox Populi nañu 19 décès, 33 cas grave, 573 cas corona yu yees. Lii mooy bilan mbas mi ci week-end bi. Lise ko nañu moom koy wopp ji mi ngi faat lu mu mën di dem ci réew mi, di gën di yokk, di gën di law. 19 décès ci benn week-end. Ñi coronavirus bi tëral ci réew mi ba ñu nekk ci loxoy docteur yi, mu di malade yi nekk sous traitement, yéen a kay bi nee nañu seenub lim bu doon benn la, yokk na ba ci 16 ci 40 fan yi ñu génn. Le Quotidien nañu génn guñu ci mball gi, ndax guddi yi ñu toll service d'urgence yi dañoo boole fat ak fot ak fees dell, li ñu yenu àttanatuñ ko. Professeur Moussa Diarabé, njiital SAMU national, di ñu wax ci journal Le Quotidien ne dafa am ay cas grave, amit ay cas sévère. Li nekk ci centre de traitement yi ci ay cas sévère nee na jege nañu 300. Waa SAMES, dik syndicat gu jabote ay fajkat ci réew mi, ñoom li ñu jàpp moo di communication buy deng-deng bokk na ci li yokku joote ji. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, njiital prévention, xëy di waxtaan ak waa Source A ci mbas mi ak ci vaccin yi ñuy séntu. Docteur Ndiaye nee na bu weesoo programme élargi de vaccination, amul benn banqaas ci réew mi bu amee sañ-sañ mbaa mën-mënu di ñàkkee. Nee na it bu dee dañoo bëgg a jëfandikoo ñàkk yi, il faut que dañuy waajal ngir su ñàkk yi yegsee ci réew mi, ñu mën leen a denc denc ba war ñu wàcc wopp ji te war ci lenn lu mu waral ci réew mi. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Yéenekaay bi bind na ne Macky Sall ma ngay ñaq-ñaqal député yi ci Assemblée nationale, di leen accélérer ngir ñu wote nu mu gën a gaawe loi bi jëm ci état d'urgence beeg état de siège ak modification di jooyande yi ñu ci bëgg a indi. Loi boobee, yéenekaay bi nee nañu tey ji ci suba ci la ci député yi réew mi di xëy. Réew mi Quotidien nañu nar nañu xëy ci seen musiba nag, ndax ñoom député yooyee wote nañu loi bi rek moo di wàññi nañu seen doole, dooleel président, ndax bu boobaa daanaka pouvoir yépp ci loxoy président lay tege. Journal Réew mi Quotidien tegal ñu ci ne commissaire Boubacar Sadio nee na l'armée bi ñuy dugal ci couvre-feu bi du lu gën. Moom it samedi ba léegi ay mbokkam xamuñu fan la ko jant bi di tim, dafa réer. Xaalis bu bari moo réer ca chambre de commerce bu Ndakaaru. Lii Quotidien mi joxe xibaar bi wax ñu ne réer gi waxin la rek, waaye dañu ko sàkkal pexe. Xaalis la bopp 250 million. Ci audit bu ñu def ca chambre de commerce ca la mbir ya feeñe. Kuy làqatuy màndi booy jàng di feeñ. Loolee tigi moo dal ñi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ay doomi diw, maanaam fils à papa, ay xale yu jigéen yu am jëkkër ak i diplomate, journal bi nee nañu ñoo organisé woon ab piscine party ci Almadi ci digg jamonoy état d'urgence gi nag. Sàngara jaak musique baak tuxum chicha yi lépp doon jàllaañoo. Gendarmerie bu Ngor moo fa wàcc, arrêté leen, jàpp ci ñoom 40. Tey ji ca lañ leen war a defeere.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.